سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي. الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu baax. Asalaamaaleykum. Comme ni ñu baaxoo di ko def ci émission Keppaar gi, di émission boo xam ni seen site d'information wala groupe de communication Saxum Touba l'officiel wala saxumtouba.net moo la koy digtal àllarba bu jot diggante 17h jàpp lii di 18h. Comme ni ñu baaxoo nag di ko def saa su jot ci suñu ndoortee kàddu, ñuy ziarawaat sang bi di Sëñ Muntaxa Mbakke Basiru, nuyu ko, ñaanal ko Yàlla sunu borom bi yàggal ko fi dem wér lool. Naan yi mu naan tamit Yàlla gën koo kàttanal, gën koo taxaw ba mu yóbbu ko fu kawe njort ci barki Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa. Noonu ñuy def tamit ziara njabootu sëñ bi yëpp, fàttewuñu kenn. Ziara njabootu cheikh yi nga xam ni seeni maam ñoo àndoon na ko te dégg Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa. Ku nekk ñu lay jox tamit sa wàccuwaay, di la gërëm, di la sant, di la ñaanal fan bu gudd ànd ak wér. Mbokki taalibe yi ak mbokk yi nga xam ne ñooy faral di teewlu saa su jot Saxum Touba l'officiel wala saxumtouba.net. Tey nag seen émission Keppaar gi ñu def ko tey ci décentralisation, muy wàcc nemmeeku ay boroomi xam-xam yoo xam ni kenn dañ ci yoonu murid di alali Serigne Touba. Tey nag ñu am mbégte teew fii nga xam ni mooy kër Serigne Mbacke. Serigne Mbacke nag ñoo ngi koy gën a xam ci Serigne Mbacke Sam, ndax waajuram mi ngi tudd Serigne Sam Mbacke. Moom nag ci wàllu kër ndey mi ngi bokk ci njabootu Serigne Ahmadou Bousso.
Sëriñ Massamba.
Soxna, njabootu Serigne Ahmadou Soxna Bousso.
Kër Baay.
Waaw, ci wàllu baay. Ci wàllu kër ñi yaay, mi ngi bokk ci waa kër maam Serigne Mbacke Kandi.
Massamba.
Sëñ Massamba Kandi du moins. Mu doon tamit koo xam ni wax dëgg Yàlla ci wàllum njàng teel nañ koo jël jox ko li nga xam ni mooy wàccuwaay, ndax mi ngi jaare ci loxoy Serigne Cheikh Gaynde Fatma. Serigne Cheikh Gaynde Fatma doonoon koo xam ne ci njaboot gi fonkoon xam-xam la. Foofa nag la daloo li nga xam ne mooy Alxuraan karim, fa la ko dooree, jàng fa ba mokkal, bind kaamil, wante tàmbalee fa tamit gëstu li nga xam ne mooy xeeti xam-xam. Ba mu fa jógee tamit jaar na ci Serigne As Jaxate. Serigne As Jaxate ñëpp xam ko ci université bi nekk ci jumaay Touba. Jaar na ci Serigne Cheikh Sëñ Mbacke ak ki nga xam ne mooy Serigne Abibou Mbacke, doonoon imam grande mosquée bu Touba. Ginnaaw bi nag am na ay gëstu xam-xam, muy ay études yu mu def ci wàllu nasaraan, ndaxte jàng na ba am spécialité ci li nga xam ni mooy domaine yi muy économique ak littérature. Def na fac des lettres, def na fac des sciences économiques. Doon tamit koo xam ni xam-xam naaj na lool jëm ci wàllu nas ak sara programme bu jëm ci dugal xam-xam ci xelum doomu aadama, ñu koy wax pédagogie. Bokk ñi nga xam ne tamit sëñ bi tànn na leen di Sëñ Muntaxa ñuy taxaw liggéey bi nga xam ne moo jëm ci université bi. Mais jamono ñu toll nag chef d'entreprise la, mais n'empêche chercheur la, gëstukat la, bindkat la. Sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, Sëriñ Mor, ñu ngi lay siyaar, delloo nuyoo bi. Gannaaw loolu ñu gannaaw bi ñu musul seytaan, auzu billaahi mina sheytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim, wa sallallahu ala sayyidina walana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi wa matihi wa salaam. Ñu ngi lay nuyu, delloo nuyoo, di bëgg ci seen seet si seen visite bi, sant bu baax ci seen taxawaay ci yoon wi, taxawaay bu diggu lool, am solo lool, ndax communication day loo xam ne dafa am solo ci àdduna, lu am solo lu ma tax fonk la, ndax mooy jàllale xalaat bi nga xam ne sëriñ bi am na ko, ñu war koo jàllale ci àdduna, parce que sëriñ bi day koo xam ne kii dafa universel, dañ ko war a jokkale ci àdduna bépp. Ba tax na kon léegi lépp képp kuy liggéey ci communication rek na nga fay liggéey, am na solo, mat lu mat fonk la, duñ ko waruñu ko caaxaane, parce que boo gisee ñi raw ñu bari, nation yu raw yu bari, daanaka ci communication lañ koy jaarale. Waaw, loolu day am solo daal. Donc ñu ngi leen ci ndokkeel, di leen ci félicité, di leen ci encouragé. Bu defee ngeen gën a dëgër seen kanam rek. Gannaaw nag ñu ngi ziare Sëriñ Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla may ko fan gudd, àggale, may ko ndam ci nas yi mu nas, nga xam ne bu noppee, bu soobee Yàlla, mbégum murid yi lay doon te seen njëriñ rek lay doon.
Yàlla nañ ko fi Yàlla bàyyil ba li mu fas yéene yëpp màggale ko, barke Borom Tuubaa.
Wax nga sëñ bi ci sa ndorte émission ni Serigne Touba personnalité à dimension universelle.
Waaw.
Muy àdduna bépp ko bokk fi mu toll.
Waaw.
Mu mel ni nag moom ci nekkam ci Zahir am na projet de société bu mu nasoon. Muy tëralin ak doxinu àdduna. Tënk ab jaam ba mu jariñu tey jariñu ëllëg. Nga fàttali ñu rek projet de société boobu, lan moo la ci gën a marqué?
Waaw, projet de société bi li ma ci gën a marqué mooy société boo gis ci àdduna rek, ba tax mu koy lu koy jox progrès mooy xam-xam. Te sëñ bi dafa waxoon ne moom alalam mooy xam-xam. Xam-xam la fonkoon lool. Te nation bu développé bu nekk ci xam-xam la développé la rawee. Ba tax na kon ñun di ay taalibe war nañoo topp waxam, topp ndigalam, ba nga xam ne dañoo war a fonk xam-xam. Ndax képp ko kenn koo xam ne kii moom la nga xam ne maanaam boo doon seet ñi bind ci àdduna bi, ci juróom ñi gën a mën a bind ci àdduna bi bar ci quantité ci liñ bind ci lay bokk. Ci àdduna laa wax de, ba àdduna commencé ba léegi ñuy bind. Donc kon ku ca bokk ci moom rek war ngaa fonk mbind, te fonk mbind mooy fonk xam-xam. Boo fonkee mbind, fonk xam-xam nag, kon bu boobaa dana la mën a jëmee fi nga xam ne fi li ñu bëgg. Te xam-xam dafa bari ay waar. Xam-xam moo yor àdduna. Àdduna bu lu sotti rek ci xam-xam la sottee. Kon sëriñ bi moom foofu la nekkoon, maanaam lu fonk lool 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 xamal nit ñi, ndax bi bañ na ko ba nga xam ne bi ñuy def Tuubaa sax, fu mosoon a am lu mën doon jàng fa ñuy jànge moo ëpp solo. Li koy firndeel mooy sëñ Daam Abdourahmane mi ko fanki woon ak sëñ Maam Thierno ñi nga xam ne ñoo doon jàngale ak ñoo doon njàng mi. Dafa amoon solo lool ba nga xam ne maanaam ci dimension bu rëy bu kawe la lañ nekkoon daal. Loolu nag moom day nekk loo xam ne lii dañ ko war a fonk pour suñu société jëm kanam. Daal moom laa ci doon wax ci gàttal.
Mu mel tamit xam-xamam ak li mu jot karmat. Bàyyiwul dara.
Waaw.
Waaw, lépp doomu aadama yittewoo ngir dundam yéwén, méngoo lislaam, sëñ bi wax na ci.
Waaw, sëñ bi wax na ci. Sëñ bi wax na ci daanaka ci domaine yi nga xam ne danañu yitteel, muy suñu diine ak suñu àdduna, jàngal nañu ko. Ndax nit ki ñaar dimension la yor, mooy addunaam waaye ak diineem. Ndax diine itam mënu su ko matale te xàmmeewoo, ràññeewoo. Moo taxoon ba nga xam ne moom de, moo taxoon sax mu ta moom te da koo teele, ndax ba mu nekkee waajuram la tàmbali di bind, ni ñuy jàng jëriñoo xam ci xam-xam bi. Ba mu ko noppee gis itam, ba mu jógee fi itam da ca wéy bind, defal nañu ay production yu baree bari kon yoo xam ne ay mbind xam-xam la, ñu ngi koy ñoo ko war a jëriñoo ba léegi. Léegi kon bépp murid rek war ngaa fonk loolu, war ngaa fonk xam-xam, ndax am nga possibilité bi, am nga moyens yi, ndax moom teg na base bi ba pare. Ndax képp ku ñu ko mosoon jox, ku mosoon ñëw ci moom itam te weesoo jàng, dañ lay day jàngaloo. Soo weesoo jàng ba xam ne mu la jàng, dañ lay yar. Nga xam ne li muy jëriñ boobaa, ki ñu yar ki ak ki jàng ki ñoo bokk résultat kenn kenn kee. Boo leen fekkee ñu toog, loolu doo leen xamee ndax ñoo bokk lu ñuy def. Te loolu mu am solo. Loolu donc lu sëñ bi moom lu mat a lu ku mat a fonk la loolu daal la ci mbindam, ci xam-xamam, ci comportement am daal. Maa dañ ko war toppandoo, dégg ndigalam ci loolu daal, ci xam-xam, fonk xam-xam lool.
Mu mel ni loolu yéen la ci njaboot gi. Ndaxte ñu fi toog xalif ak ñi nga xam ne amoon nañu cër ci sëñ Touba, comme sëñ Cheikh Gaynde Fatma moom la jaar. Jox nañu loolu wàcc waaye xam-xam.
Waaw, wax dëgg Yàlla nag moom sëñ bi moom ba mu fi jógee ba léegi, ñi ko wuutu ñëpp, wax dëgg Yàlla, ku ci nekk rek tàmbalee ci sëriñ Modou Moustapha, foo ku ci nekk rek amoon nga ay daara ñu fay jàng, di fa sàkku xam-xam. Sëriñ Cheikh, sëñ Modou Moustapha, sëriñ Fallou, ñëpp amoon ay yarkat. Sëñ Abdou Lahad, sëñ Abdou Lahad moom bañoon nag ba nga xam ne vision bi nga xam ne sëñ bi amoon na ko sax, ba waxoon ne di ñaan suñu borom mu defal ko maanaam jàngukaay bu mag boo xam ne bi day dañu day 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 dafa am dafay génn lor, génn réer. Ba sëñ Abdou Lahad moom tàmbali woon na ko ba nga xam ne moom teg na ko, wutul ko place, tàmbali ci def ci liggéey yu am solo. Waaw, gannaaw bi loolu suñu sëriñ bu baax bi tam, ba sëñ Modou, sëñ Saliou bi tam, loolu ci loolu la nekkoon ak ñi ko dañ ko remplacé yëpp, ba ci sëñ Muntaxa nag moom moo gën a firndeel Maanaam def ko projet am de société am, ba tax mu taxawal li mu taxawal. Ñu ko ci ñaan rek Yàlla may ko ci ndam.
Bu ñu dikkaatee ci sëñ Abdou Lahad, mel na ni ku wax jàngukaay wax tamit kàggu yi nekk Daaray Kaamil, importance am ci wàllu recherche.
Waaye waaw, Daaray Kaamil tam dafa am solo, maanaam recherche, maanaam bibliothèque boo xam ne bii nañu fay dajale mbooleem jeexiti xam-xam. Am na fa, am na Sëñ Abdou Lahad def na ko ba nga xam ne def nañ ci lam ci war def, wut ay machine am, mool téere yi, dajale ko. Ndax itam loolu nag moom sauvegarde la, maanaam lay tekki. Ndax bu defutoon loolu tey, maanaam mën naa ruur. Maanaam fexe na ba dajale lépp ci mbind mi mu nekk, mu tënk ko benn barab, bind ko mbind mu rafet, mu ci ay dëkk foofu. Moo am solo loolu nga xam ne bu boobaa ëllëg si biir, parce que àdduna dafa tëradi, parce que mën nañ mën ku amul, ku am intention yu baaxul, mën na fexe dugal dara ci mbir jaxase, indi jaxase daal. Ndax loolu tam moom dimbali nañ ci daal. Te ndax bi mu defee loolu, bibliothèque boobu dafa ànd loolu, bi mu ci doole na ko équipé aussi ak ay yeneen téere nga xam ne maanaam yëmut ci téere sëñ bi rek, mais te fépp xam-xam nekk rek yable na fa ñu jënd fa ay téere ak kàggu muy tag kàggu leer, nga xam ne ba léegi base la léegi ci murit gi. Bu ñu bëggee jàng dañu am fu ñu ko xam, fu ñu gëstoo. Loolu moom am na lu muy lu ñu naw daal.
Mais fréquentation bi ni mu war a demee ci taalibe yi mel na ni des na. Man gis naa ay gan yu jóge bitim réew. Ñoo ëpp sax pas-pas ci teg tànk Daaray Kaamil par rapport ak ñu nekk ci dëkk bi. Loolu tamit, est-ce que taalibe yi jotul tamit ñu bàyyi xel bu baax ne kàggu yi defuñu ko fa rek pour mu teg noonu rek, mais pour gëstu la?
Waaw, loolu itam xam naa ne problème mu niveau la xëy na, parce que effectivement jàng bi moom, xam-xam bi moom des na ci public bi. Parce que li ko waral, xam naa ne peut-être lenn mën na cee wax ne maa dëkk bi ni mu màggee, boo ko seetloo màggaay yi dafa yaatu lool. Ndax boroom dëkk bi ba mu nekkee Njaaréem, nga xam ne sañ te ba mu teel sañ ci dëkk bi, da ko wutal ba mu ngi sañ ci déjà rek, dafa bind téereem. Maanaam nga xam ne téere bu bokk boo ko ubbee tey mooy projet société Touba, mooy Matlabul Fawzayni. Nga xam ne la mu ci bëgg ci dëkk bi yëpp wax na ko ca, wax na ko ca. Li mu ci bëgg lépp, xam-xam baag, jaamu Yàlla gaag, lépp wax na ko. Nga xam ne boo ñëwee ba ko liggéey, da ngay ubbi rek xool li nga xam ne soxla woon na ko, nga la tàmbali. Lu mel ni jumaa ji, lu mel ni dëkk bi. Ba mu nekkee Njaaréem, nga xam ne moom dafa bëggoon dëkk, fonk dëkk bi loolu, nga xam ne yemalu ko dara. Day bu defar nit ba mu sotti la ko yebal Touba. Maanaam daaw Touba ku nekk daaw foon dëkk. Waaye nag dañ dem ba jëm jamono mu am explosion démographique, nit ñi bari lool. Mooy it xam naa ne loolu moo waral yu demee noonu, nga xam ne doo mën a contrôler ci le développement urbain boobu nga xam ne moom la Touba subir. Xam naa ne loolu itam inconvénient la ci mbir yi daal lañu jàpp. Waaye yaakaar naa projet bii sëñ Mountakha di taxawal, xëy na bu ko Yàlla defee, bu ko ci mayee ndam, te yaakaar nañ ko ci, xëy na lu bari dinañ dañ, ndax ñàkk njàng gi moom wax dëgg Yàlla yaatu na, yaatu na wax dëgg Yàlla ñàkk njàng gi. Te wax dëgg Yàlla du yoon, ndax sëriñ bi moom nag jekk xam-xam mooy itam, ndax moom day roy yonent bi. Waaw, ndax Yàlla si boppam moo waxoon ndax dana laaj question ne ndax danañ yemal ku xam ak ku xam, ndax mën nañu yem. Question bi dañ ko escamoté, mais mooy non, mënuñ yem daal. Donc xam-xam moom wax dëgg Yàlla, murid bi moom amul droit bañ a xam. Waaw, amul, du ko mën teg fenn, ndax am na moyens yi. Sëriñ bi taalif na ko ay téere, teg na ko ci yoon, yar na ay nit, formé, am na am nit ñu xam ñu bari xam-xam ñoo xam ne ñoo fi nekkoon ak moom, fi jógee tam ñu wutu ko fi def la mu doon def. Donc xam naa daal loolu daal yaakaar li ko war a indi daal mooy démographie bu ëpp, bu yàgg, bu accéléré bi. Te gaaw, waaw, ak ñàkk jàng bi. Loolu moom mooy tax, waaye yaakaar naa daal solution war nañ ko ci bu daal, parce que loolu défi la daal, maanaam défi la ci yoon wi daal. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla soo seet Tuubaa ni mel moom, wax dëgg Yàlla lu jar seetal la ci côté boobu.
Ci wet googu dañuy desandi ba tey. Parce que sëñ bi daa fonkoon loolu ndaw. Ndaw boo jiitoo ci moom rek, loo def ci xelam ak xolam, da koy màggaale. Ñu gis ni Tuubaa nag ci at yi ñu toll 2020 ak ci ginnaaw ba ci at yi ci kanam, bu ñu deful ndànk danañ am loo xam ne daal danañu naqari, ndax gone yu bari ay dawalkati saret li ñuy def. Ñenn ñi ñuy dugal ci yenn xeeti liggéey ngir xaalis kese. Waaye du ñu joxtuñu ak daal wàllu njàng. Waaw, foofu tamit yéen en tant que intellectuel, doon ay cheikh ci yoon yi, doon sëkk tamit ngeen soññ ci.
Waaw, loolu moom moo tax soññee la, ndax wax dëgg Yàlla sëriñ bi moom jaanam wàcc na. Ñun taalibe yi wax dëgg Yàlla ñoo ci des.
Xam naa ne bariwaayu population bi moom nekk na ci, waaye nag wax dëgg Yàlla mën nañu ko saafara, parce que wax dëgg Yàlla activités yi fi nekk di activités yoo xam ne yi doy na waar daal, ndax nag gis gone gu ndaw boo xam ne kii amul 12 at sax, ñu koy jox ko charrette muy dawal. Loolu moom lu mat saafara la, wax dëgg Yàlla, lu ñu mat dakkal la. Waaw, moom loolu moom wax dëgg Yàlla lu mat dakkal la. Bu defee ñu jàngal leen, xamal leen seen diine, xamal leen seen àdduna. Loolu moom mooy li nga xam ne moom jàpp nañ ne lu war a nekk la. Damaa xamul nag ba xam mel na ni dana xaw a jafe ndax bariwaayu nit ñi, waaye yaakaar naa buñ ci taxawee rek, yaakaar naa dana war a mën a am. Ndax boo gisee sax xaw naa ñaawal, boo xoolee scolarisation taux yi nii ci njàngum Sénégal, boo xoolee région Diourbel moo des ci gannaaw. Te loolu wax dëgg Yàlla lu mat saafara la. Il est vrai que nag statistiques yi dañuy faral di wax njàngum français képp. Fii daara yi bari na fi, ñu ngi jàng quand même, daara am na fi, waaye itam bari na daal lu ñu jàngul, wax dëgg Yàlla, loo xam ni lu mat saafara la. Maanaam daara yi war nañ leen a dimbale, yokk leen, yokk seen capacité, yokk seen moyen, bañ mën a def la nga xam ne doo gisati benn xale bu nekk ci mbedd mi bay di bañ jàng, wala képp wala te ñu teree itam koo xam ne kii itam amoo at yi nga war a am pour def la benn métier. Surtout dawal
saret. Kii commune spéciale lañu. Di dëkk boo xam ne yemuñu benn dëkk. Ñu dénk zaahiru dëkk bi. Dañuy yore tamit éducation de compétence boo xam ne dañu ko transféré. Ñoom ñoo war na gëstu daara yi, jàpp ci bu baax. Parce que daara yi fi dool foo ci dem, bërëbu suturkaay doy na waar, fay xale yi jàngee doy na waar, dañuy toog di nelaw tamit doy na waar. Il est temps nag murid bi investir ci wàllu njàng.
Waaye dëgg la, loolu moom dëgg la, ndax waaye nag li problème bi tam mooy suñu problème dafa am ay lu sérieux ci côté suñu architecture gouvernement, parce que il est vrai commune Touba commune spéciale la xëy na, waaye itam teewul mi ngi tënku ci ay loi ak règlement yoo xam ne yi ci état Sénégal la dépendre. Ndax fi dool boo budget boo ko amoon tam ma ngi koy logé ci trésor. Léegi te itam day dox ci ay texte. Waaw, léegi nag xëy na peut-être kon jar na une modification peut-être bu gën a xóot, ba nga xam ne danañ ko may loolu, bu ko defee wutul ko ay moyens yi aussi, parce que itam boo seetloo itam mairie bu Touba bi itam budget am dafa limité, parce que mi ngi def ay budget environ 4 milliards lay def comme budget, mais en réalité même bu ñu demee à la fin sax du am sax 2 milliards, te pourtant am na ay ressources yi war na fee nekk daal. Maa xamul nag ba xam xëy na si doo mën a wax xaw ma ci mairie bi la wala ci nit ñi la wala ci mentalité nit ñi itam mën na ci nekk xëy na. Ak itam rigueur bi ci war a am, xëy na peut-être bu ñu ko professionnaliser, ku nekk la nga yelloo, la nga xam, ñu jox la ko, parce que adduna bi sëriñ bi moom am na lépp. Am na toutes les compétences à travers le monde. Lu mu bëgg am, xalaat bu mu bëgg am, xam-xam bu bëgg am, bu ko laaj taalib yi dinañ ko jox. Léegi Touba moom mën naa mel nu mu ko bëggee, waaye dafa laaj organisation beneen, maanaam bu révolutionnaire, maanaam ñu changé méthode yëpp, méthode de gestion yi ñu soppi ko, ni mu doon doxee ñu soppi ko, parce que mën naa am lu nekk, daanaka mën naa nekk lu autonome, ndax fu économie mooy fu nit ñi nekk rek te nit ñaa ngi fi. Waaw, loolu moom xam naa ne maire bi am na ci responsabilité ni, mais ni ñu structuré administration bi tam am na ci nga xam ne maire bi day tënku, li mu bëgg a def du ko mën a def. Loolu tam jàpp naa ne loolu tam gàllankoor la ci. Xam naa ne suñu kilifa yi xëy na peut-être du ñàkk ñoo xalaataat ci bu ñu amee waxtaan ceeg ñi nga xam ne bu ñu ko dénkee ñenn ñoo ñi xam ne ci xalaat yi, maanaam ñoo xam ne am nañu xam-xam yi te am na fi, mi ngi ci yoon wi, bu ñu leen ko joxee yaakaar naa ne dañ ko mën a saafara.
Financement autonome boobu nga wax. Dañuy desandi. Xam nga murit Sëñ Tuubaa ñàkkul dara.
Waaye.
Les plus grands milliardaires fi mu toll ci réew mi, murit yi dañu ciy tudd. Am na ñoo xam ne tamit dañ leen gëm nañ sëñ bi. Ah, pare pour def ci sëñ bi. Ñu organiser une collecte, am benn programme de financement autonome jëm ci daara yi. Parce que il est temps nag. Parce que daara moom dindiwul ay 20, ay 200 ak i junni. Ah, léegi nag nan lañ mën a taxawalee génn kuréel boo xam ne dañ koy dénk rek lépp lu jëm ci toppatoo daara, gunge daara ngir condition de vie mën a réunir?
Waaw, loolu am na solo moom, ndax sëriñ bi moom, Sëriñ Tuubaa moom, Tuubaa moom daara la ko defoon, mooy priorité, mooy priorité bi. Waaw, kon képp ku ko liggéeyal al daara rek yaa ngi koy liggéeyal.
Yaa ngi ko tool ba.
Ndax moom dafa waxoon ne Yàlla moo ko moom loo alxuraan. Alxuraan jooju moom nag feeñ na sax, wax dëgg Yàlla, ndax boo gisee nombre bi mokkal fii alxuraan ci Touba ak li ko wër, Ya yombul nga foog nga fekk ko fenn. Waaw, waaye nag dafa des, ndax nombre bi boo ko xoolee, proportion bi tam tuuti na par rapport ak nombre bu mag bi. Boo xooloon maanaam ñi war a jàng te jànguñu moom dafa xaw dafa war naa bari. Ba tax na kon loolu pertinent na li nga wax noonu, maanaam ñu fexe ba am benn organisation autonome bu toppatoo, nga xam ne daara yi lay toppatoo di ko financer. Te loolu war naa mën a nekk. Maanaam mën nañoo wut benn kuréel boo xam ne ñoom rek lay toppatoo, recenser leen, mu xam fu daara ju nekk ñu xam ko. Defe naa sax am nañu ci def ab liggéey, am na ñoo xam ne jot nañ ko géolocaliser.
Sëñ Mamour Fall. Waaw. Sëñ Sidi Mokhtar dénk ko na ko ay jamono.
Waaw, sëñ Mamour moo ko yore ba léegi, moo ko yore. Sëñ Mountakha beesalaat na ko. Waaw, mi moo yore daara yi ba léegi, mi ngi ciy def liggéey bu am solo. Dafa laaj nag ndimbal daal, maanaam beneen booster ko daal ba mu gën a tënku daal, ndax itam mënuloo joxe ab liggéey te amuloo ay moyens. Moyens yi moo des daal, te moyens yi comme am na fi, du question organisation rek la, mais du lenn que maanaam bu bi sëñ bi joxe ndigal bi, maanaam ñi ko xam ak ñi ko yore ko ci njiitu sëñ Mamour, ñu jox ko moyens yi mu war a am laaj yëpp, yaakaar naa dana mën a sotti. Loolu gëm naa ko. Waaye li mu laaj daal moom dafa laajaat benn organisation, maanaam jox koy moyens yi mu laaj yëpp daal, nga xam ne comme daara moo fi base jàng, maanaam dañ ko war a fonk. Waaw, nga xam ne moom mënut a ñàkk moom, daara moom wax dëgg Yàlla mënut a ñàkk ci kii ci Touba, mais war nañ ko def fonk ba nga xam ne boo xoolee masalan mën na boo jëlee barki démb rek maa ngi xool daara Koki, seen modèle bi vraiment lu jar seet la. Waaw, modèle bu parfait la wax dëgg Yàlla. Ma daal bëggoon naa seet lu demee noonu, ñu seet nuñ ko mën a amee, te sëñ Touba dara jomb ko, te loolu la am solo.
Gis naa ko kii ay kuréel yoo xam ni ñoo leen samp ci département yi, région yi. At mu jot, à une date précise dañuy collecté, dem jébbal ko. Ñun murid bi nag ñoo yore gàncax gi, sëñ Tuubaa liggéey nañ ko. Mais ni ñu cofee daara daal.
Waaw, loolu mooy wax ji kay, mooy moom problème bi daal, mooy xam naa ne dafa war am benn déclic bu ndaw bu ñu def rek, parce que yéen a jàng fi, mais organisation moo fi nekkul laaj ci sama xalaat. Yéen a jàng fi, man maa ngi fi moom. Loolu moom yaakaar naa lu mën a nekk la, dara moo war a nekk, ndax sëriñ bi moom alxuraan moom wax dëgg Yàlla, Yàlla jox na ko cër bu kawe kawe boo xam ne bii ñëpp seetlu nañ ko. Lu mu gën a jëm kanam rek mu gën a gën di gën a baax.
Yéen noppi ngeen fi toll ci xam-xam bi ngeen am ci àdduna ni en tant que économiste, doon koo xam ne tamit jàng diine. Ngeen jàppale sëñ Maam Mor ci ay xalaat. Ndax yan bi diis na. Yan bi daa diis.
Waaw, loolu moom bu ko bëggee rek mën nañ ko. Sëñ Maam Mor sax maa ngi profité ne dafa nekk sama sëriñ man. Dafa ma jàngal bi ñu nekkee jumaa yi di jàng. Wax dëgg Yàlla moom sama sëriñ la, jàng na ma ay téere yu xaw a bari. Maa ngi koy nuyu bu baax, maa ngi di ko ziare. Loolu lépp dañ koy waxante bu yàggut rek, wax nañ ci téléphone, maa ngi koy ñuy waxante ci loolu. Waaw, mais par nañ ci xalaat lu mel noonu moom lu mën nekk la, parce que complexe bi ñuy defar nii kii na sax baax na lool, waaye day ñeneen ci des itam wax dëgg Yàlla da ca mat a boole. Complexe sax am na daara, wax dëgg Yàlla am na daara rek même.
Mais mënut a
Waaye damay jàpp ne du mën dajaale dëkk bi yëpp daal. Laa xalaat la nag, mais mën naa mu daj ko, waaye buñ ko mënoon def noonu nga wax daal, man ñun par nañ am na ci mbooloo yoo xam ne moom si buñ ko bëggee rek, bu ko laajtee rek ma lu yomb lay doon, parce que murid moom.
Gis nga xoolal daayira yu bees yi nii ñu sos nii. Ay milliards ñu koy collecté, kon murid yi moom pare nañu pour def ci sëñ Tuubaa, mais yoon wa ñuy jaar moom.
Waaw, organisation bi nag moo ci sikk si. Loolu moom day nekk catu murid, dama xam ba xam lu mu kii noonu, mais organisation bu parfait daal xam naa ne xaw nañu jafe. Dama xamul nag ba xam loolu moo xam naa ne si xaw a yéeme la, ndax am lépp ba pare doo ko mën a kii daal moom da ko mën a exploité moom xaw naa yéeme, ndax wax dëgg Yàlla nit ñi ña ngi fi, mën nañ ko joxe, am nañ yéene ji, am nañ xol bi, ndax murid moom ak joxe moom ñu ànd. Wax dëgg Yàlla yoonu murid moom koo laaj moom loo laaj rek bu soob Yàlla da nga ko am.
Am na ñu wax ni tamit lu ñëw rek ñu consommer sans investir, produit des recettes pour ultérieurement ñu jàppale ci yitte yoon yi. Bokk na ci catu murid. Xam nga tool yi àllarba sëñ bi amoon na ko. C'était destiné pour bëgg-bëggu sëñ bi, bu ñu ko récolté jox ko sëñ mu dugal ko ci liggéey bi. Jot na nag ñuy investir, créer ay usines, créer ay pôle économique yoo xam ne lu ca ruuse dañ naan lii yoonu murid ko moom wala yitte sëñ bi ko moom.
Waaw, tool bi ma jàpp naa nag sëñ moom yaakaaruma ne amoon na sëñ Tuubaa.
Jàpp sëñ ñi wutoon sëñ Tuubaa.
Waaw, ñu wut sëñ Tuubaa yaakaar naa ñu xëy na ñoo ko am, waaye sëñ Tuubaa moom jàpp naa ne am na loolu moom. Waaw, loolu moom mën naa nekk, mën naa changer formulation, parce que comme monde bi dafa soppiku dox ci yeneen critères yu bees, Laaj nañu xoolaat ñu dem suñu changement, parce que itam toolu àllarba mën nañ ko muter, yóbbu ko ci yeneen domaine, maanaam lu mel ni ay centre, ay pôle d'investissement. Mën nañu wut par exemple ay comme murid Yàlla dimbali nañu ba nga xam ne mën nañu def, mën mobiliser ay fonds. Mën nañoo def ay fonds d'investissement yoo xam ne yu mag, yoo xam ni ak i même waqfu, tëral ay waqf yoo xam ne dinañ ak i lu mel noonu nga xam ne dina mën a financer li ñu bëgg ci côté boobu, nga xam ne dañu ko spécialisé. Maanaam bu ñu nee daara par exemple, ñu wut ay waqf yoo xam ne ñoo ko financé, bu ko defee mu mën a mu am pérennisation pour que mu mën a continuer. Parce que boo defee financement spontané nga xam ne dafay yem ni nii rek, li défi bi mooy nga continuer ba mu mën a continuer, mën ko saxal. Mais jékki-jékki def benn collecte, def dépense yi ci daara, dafay nekk loo xam ne day nekk day limité wu. Li baaxoon mooy nga ñu fexe ba organiser wu te mën a nekk. Parce que murid gi yëpp nga fi am ay fonds d'investissement yu ñu tëral yoo xam ne dana mën a fexe ba nga xam ne li ñu bëgg ci aspect bu nekk ñu spécialisé ko. Man aspect bu nekk, bu dee daara yi dafa bëgg am nañu am dañu mën a am financement yi ñu fi soxla. Bu dee leneen itam dañu am financement yi ñu fi soxla. Bu ko defee moom murid yi moom att nañ ko. Te seen xol att na ko. Loolu moom man dama jàpp ne question organisation la rek la, waaw.
Sëñ bi, ñu nga ni sëñ Touba noppi na, moom pare na.
Waaw.
La mu waroon def, def na ko. Ñi fi wutu tamit, ku nekk yaa ngi def la nga war a def.
Waaye.
Ci ñun taalibe la dese.
Waaw.
Ñu gis yenn dérive yi, muy ay jëf yu doy waar yoo xam ni gàkk-gàkkal ci yoon yi. Te ku ñuy tudd di tudd sëñ Touba rek waroo jëf loo xam ni ëllëg sëñ bi wala mu bu ñu ko dégg dañ leen metti. Yow nga jàpp ni moo koy faral di sax?
Waaw, léegi loolu xam naa ne xam nag bon, àdduna moom moo bindoo bu mbooloo baree rek rax daal di bari, te itam doo mën a contrôler yenn mbir yi, parce que ñi nekk en face l'Occident xere nañ xerante goo xam ne gi mën nañ dugal ci ay mbir lépp loo xam ne baax na, ndax c'est pas pour rien Serigne Touba bi ñu koy jël di ko yóbbu itam du woon parce que day ay rakk yu bari wala dafa mën a julli wala dafa mën a jaamu Yàlla kese, mais ñoom dañu am fu ñu jëm, ñoom dañu organiser àdduna, am fu ñu ko jëmale. Képp koo xam ne kii jàpp nañu ne mën nga ko gàllankoor rek, dañ lay jéem a baare. Loolu taxoon ñu jël sëñ bi mooy ñu ko jàmm di ko fitnaal, di ko xañ ko daal li mu projet am, maanaam li mu ko bëggee woon. Waaye nag suñu borom moom sotti noppi na, ndax moom mujj na am ci am ndamam dam ko waroon amee ndam yu sell. Ba tax na nag, waaye teewul itam nag noonu moom du bàyyi, ndax am nañ possibilité dugal ay yeneen par yeneen méthode, par ay société yoo xam ne ay société secret lay nekk ak yeneen yoo xam ne seen yëf la. Dugal ko, dugal mbir yi ci fu nekk, ci àdduna bi yëpp, du ci yoon wi rek, du ci mbiti, du ci àdduna bi lañ ko dugal ba nga xam ne daa am da ngaa buttoon ak lii. Loolu mooy sikki si daal. Loolu moom xam naa ne lu jafe saafara doon, ndax wax dëgg Yàlla day am toujours lu rax loo xam ni doo ko mën a contrôler. Waaye li am solo rek, majorité bi rek moom buñ ci kiyee fexe ba nga xam ne ñooy duñu am ndam, loolu lu mën a nekk la. Parce que bu ñu xasee xam ne nekk ci li jub rek, boobaa da nga leen mën a contrer. Waaye boo leen mayee possibilité ñu fexe ba yàq itam, kon booba yàq bi itam day conséquences yi doo ko mën a calculer, day rëy daal.
La responsabilité dans ce cas, kilifa diine yi, xam nga jamono am nañu fi doon baj baj ci yoonu murit, bëgg ci indi lu ci bokkul.
Lu mel nan?
Comme ça am na ko fi nekkoon fii mu tudd doon fi jaay xam-xam bu ñuul, sëñ Abdoulaye dafa jóg ci baat jëflante moom mu génn. Gis nga tamit dernièrement soxna Aïda Diallo bi mu bëggee indi ci bokkul. Sëñ mu taxaw bi ñu ca taxawee.
Waaw.
Kilifa diine yi nag bu ñu yëgee lu mel noonu léeg-léeg di àddu day baax lool, ndax bu ñu seetaanee rek mel na li ñuy yàq day bari lool.
Waaw, xam am na yoo xam ne day subtil nag, doo day neexee na day du loolu loo xam ne comme cas yooyu xam nga day fës.
Day fës, waaw.
Moom boobaa moom yomb na saafara, waaye daa am yoo xam ne day insidieux, day dugg, day nëbbutu ba nga xam ne bala fi mu feeñ sax doo ko foog, day xaw a compliqué, day jafe feeñal daal, jafe détecté ci à temps. Te dem boobaa sax comme réseau ab système lay nekk buñ planifié, parce que ñun suñu noon yi moom dañoo fort ci loolu. Man moo taxoon sax mu bëggoon dem yéen toppandoo ci aspect yooyu. Planification stratégique, di xool loo xam ne li di xool ci kanam lu mat ay 10 at, 20 at jëm kanam. Ñoom loolu la ñuy def, ñoom 100 at la ñuy xool seen projet bu ñuy def dara ak bu ñu seen intérêt ñoom. Ak dañ ko projet lu yàgg daal. Planifié teg ko nga xam ne dara du ci manqué. Dañ koy réussir 100 %. Waaw, loolu mooy problème bi. Léegi nag am loolu qualité la, man pour man jàpp naa ne loolu qualité la. Loolu war nañ ko mën roy ci ñoom ba nga xam ne ñun tam suñ pour contrer leen dañoo war a teg ay plan yoo xam ne day contrôle, parce que loo gis lu nekk rek Am na noo ko mën a jàngoro bu nekk am na saafara. Saafara bi nag mooy xamal nit ñi, yee leen bañ xamee ko bu baax, ba nga xam ne dañ koy teel a xam. Parce que am na ñoo xam ne ñi mu ngeen embrigadé, dugg leen ci ay mbir yoo xam ne fooguñu ko woon. Maanaam maa da leen bett, dañuy dem ba ci biir mën nañ ko yeex xam sax. Maanaam te loolu moom, loolu système la boo xam ne bi ñoom dañ ko faral di utiliser.
Di ko utiliser.
Waaw, ñun nag.
Dernièrement rek am na ay bonbon ak i tàngal yoo xam ni dañ ci wane ay ñaari xale yi fóon bi.
Exactement.
Ndeke loolu psychologiquement dañu bëgg a yàq xelum xale.
Voilà, loolu mënu ci fort moom. Gisoo même nañu loolu moom, communication bi, monde bi moo doxee noonu aussi. Ah, monde bi mooy doxee noonu, nga xam ne daanaka dañ leen di, maanaam dañoo am puissance ba nga xam ne dañ forcer même état yu ñëw ñàkk fayda yi. Dañ leen obligé. Même seen texte yi sax, même suñu état yi nii sax, dañuy gis ñu jël ay textes yoo xam ne yi duñ ko ñeme dugal bu façon bu fës. Waaye dañ koy dugal de façon insidieuse, ndànk-ndànk, ndànk-ndànk, ndànk-ndànk. Da nga gis par exemple ñu lay wax approche genre, di ko layal.
Di ko layal.
Mais en réalité ñoom l'Occident ak ñi gëm loolu dañu aspect boobu moom foofu la ñu nekk seen àdduna, parce que ñoom dañuy nekk ay groupe de pression yoo xam ne dañu am doole ba nga xam ne dañu mën a manipuler yéen ñi ñu ko bëgg mën manipuler. Même suñu état yi nga xam ne duñu ñeme sax, waaye teewut à la fin ñoom dañ arrivé seen résultat. Waaw, dañuy tordre le bras, parce que même ci li ñu bëgg a def, dañuy fexe ba wañ seen loxo ba nga xam ne duñ ci mën a, parce que nag ñun tam li ko waral nag mooy ñun tam suñu état yi, laïcité bi tax na mu ñu am problème, ndax ñuy jiite état yi ñaare duñ seen diine yoon, seen yoon nekku ci, ba tax na loolu du seen problème. Waaw, parce que boo gisee ñu ci wax sax, contrainte yi seen société bi teg moo tax ñu koy def, waaye surtout loolu dañuy jébbal rek, moo dañ ci jébbul sax daanaka, parce que lu xam nañ ne société nangu ko. Xam nga loolu moo am solo. Xam nga nit ki naan booy gouverner, da nga war gouverner à travers sa désir de société. Mais ñoom dañuy gouverner à travers désir ñeneen. Parce que dañu jàpp ne ñoo leen mën a bàyyi, ñoo leen mën a bàyyi, ñoo leen mën a jàppale, ñoo leen mën a defal nangam, ñoo leen mën a defal nangam. Ñu dem ci comme ci ñoo loolu lañ nekk. Loolu mooy nekk problème bi daal, nga xam ne lu compliqué la, waaye nag mën na am saafara. Li ma jàpp nag, benn solution te mën na am mooy sunu kilifa yi, buñ jëlee conscience aussi, war nañ cee mën a am ay saafara. Ndax bu ñu wax ak ñoom, ñu xam ne xam nañ ko, ñu jox leen ay cahier de charge, nga xam ne képp kuy ñëwati nar toog, dañ lay jox cahier de charge ne lii lañ bëgg ci réew mi, parce que ñoo ko bokk te ñoo jàpp, ñoo leen jàppale safar. Parce que mel ni suñu kilifa gi, ku mu bëgg mu toog fi moom war na fi mën toog. Waaw, waaye li ci baaxoon nag mooy joxe cahier de charge bu leer, nga xam ne boo fi toogee itam lii nga fiy def. Loolu moom jàpp naa ne loolu moom pexe la ci daal, solution la ci. Nga xam ne boo joxee kilifa gi fi nar toog, mooy président bépp bu fi nar nekk, nar jiite réew mi. Comme Sénégal aussi, président bi dafa am doole. Parce que daanaka benn nit la, certes, mais bi ñu defee modification depuis 1963, texte yi dafay nekk lu xaw a, nu mu tudd, da koy mooy doole ba nga xam ne da ko daanaka ab buur la. Waaw, léegi nag boobaa buur boobu nag bu fi nar toog, suñu sëriñ, suñu kilifa yi, buñ ci jëloon conscience di wax ak ñoom, di leen jox cahier de charge ne ni liñ bëgg réew mi doxee ci maandute, maanaam li ñu ni ñu yor réew mi nga xam ne sellut, lépp mën nañ ko dindi. Waaw, ndax buñ ko def, buñ xamoon ne bu fekkoon ne am nañ menace, nga xam ne bu leen war na buñ ko deful ñu jël leen fi, maanaam boole leen nag ñu jël leen, te loolu lu yomb, lu simple la, lu yomb la. Kon boobaa kon dañ ci gën a góorgóorlu. Waaye buñ ko bàyyi ni maanaam ni ñu ci njàmbaree noonu, loolu moom tam man jàpp naa ne inconvénient la ci, ndax ba tam ñu affaire bi, tubaab yi ñoo fexe, mënu wax tubaab bi sax, mais disons ni liggéey, ni moo àdduna bi fonctionné, dañuy fexe ba nga xam ne dañuy fexe ba séparé ñaari mbir yi. Bu ko defee dana sëriñ bi toog a fële rek, dañ koy wax moom, bu ko defee men yor diineem, kee yor homme d'état bi itam nekk fële yor état am. Bu ko defee nga xam ne lépp lu nga xam ne boo waxee ñu ne bokk ci étanchéité boobu, loolu moo dëgg, du yoon, parce que àdduna diine moom ñaar yëpp la. Parce que itam àdduna dafa am solo, parce que fi comme fi la ñuy fa sàkku suñ àllaaxira, donc kii dañu mën a gàllankoor bu ñu sàgganee, buñ def, buñ vigilant rek, danañu gàllankoor ci yu bare bari suñ jàmm Yàlla, suñ yëpp. Boo xoolee fi dool suñ télévision yi, ni ñu koy infiltré, ni ñu koy programmé, da ciy feeñ.
programme yi,
Même suñ modd yi, suñ col, suñ solin rek dañ koy ñoom ñoo koy même suñ colin ñoo ñu koy taillé sur mesure. Ñooy fexe ba am ay col, ay façon colin. Boo gisee par exemple près de corps yi ñu sol nii, nga xam ne boo ko solee sax daanaka doo mën a jàpp, da nga mel ni ku sol ab robe. Ñu demee noonu, xam nga yooyu lu garaaw loo xam ne li finalement ñoom genre Mooy rek mooy jigéen amatul, góor amatul, maa du doon xamee lu la neex nga def. Maa fu lu neex nga jëm daal. Nit ki boo neexee tey mu bu subaa mu nekk góor, bu subaa mën naa nekk jigéen, soppi carrément. Loolu technologie, xam-xam maye na loolu daal. Ba tax na ñoom loolu foofu la ñu nekk daal, nga xam ne ñoom wax dëgg Yàlla li ñuy def moom di yënul maanaam, ndax buñ ko defoon noonu adduna bi kon imaan day tax day arrêté, day taxaw.
Parce que nouveau modèle de femme dafa am. Jigéen joo xam ni borom këram dootu ko féete kaw, day joxe xalaatam, borom këram di joxe xalaatam, léeg mu génn war a doxi soxlaam, ñoom dañu koy jéem a imposer. Xale boo xam ne tamit waaye jur amatul droit corriger ko wala teg ko yenn daan yu metti, dañ koy bañ. Yoonal nañu ay loi yoo xam ne fi mu toll daanaka société bi boo tënkul ci yoon woowu rek boo moytu am gàllankoor ci wàllu àdduna. Mais nag jotoon na les religieux. Man ci sama xam-xam bu gàtt, am ay commission yoo xam ni bu nitu nguur ñëwatee di leen ziyaara, di leen diis dara, ñu ne ko demal nga diisoo commission bële ngeen waxtaan. Fekk ñooñu waajal nañ ne ay borom xam-xam lañ. Bu ñu waxtaanee ba pare génn conclusion, ñu gaaral ko sëñ bi, sëñ bi tracé. Mais ñëw rek jox sëñ bi rek jëkk ci noppam rek wax rek. Sëñ bi ne waaw ñaan bokk na ci li indi.
Waaw, loolu de moom, loolu de mën naa nekk, parce que sëñ bi am na loolu de. Sëñ bi am na borom xam-xam yoo xam ne moom ñoo bu ñu ëppul niveau itam ñoo ko tollale, xam naa ne. Ba tax na kon duñu leen nax ci benn bor. Te ab sëriñ nag ab ceddo nag moom ñaare naka jekk yàgg nañu leen ceddo, yàgg nañ leen di leen nax. Parce que sëriñ bi moom li muy gisee rek mooy fexe na, te nag loolu tam pexe la rek naa dañuy fexe ba nga xam ne dañ ko jàpp ne moom di ci diinam la war a yem, te àll ko diine ak àdduna benn la, parce que mun leen bañ a boole, parce que diin kii al islam diin wa dawla, diin la ak état. Parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi fi nekkee moom moo doon nekkoon juge bi, moo nekkoon général bi. Waaw, moo nekkoon imam bi.
Waaw.
Te loolu mën nekk la, parce que sëriñ bi itam loolu war naa mën a nekk ci loolu. Bu ko nekk itam, bu amul jot boobu itam, mën na ko def njabootam, ba nga xam ne kenn du ko mën a indi di ko wax loo xam ne lii di soor à dormir debout lay nekk, di wax loo xam ne lii yéenul maanaa. Léegi li baaxoon nag kon bu fekk bu demul noonu itam, mën naa ci décision yu baree bari mu am mbooloo moo xam ne da leen ci laaj seen xalaat, bu ko defee ñu ko ciy wax. Loolu lu mën nekk la, parce que am na borom xam yoo xam ne pare nañ pour loolu. Am nañ borom xam yoo xam ne wax dëgg Yàlla noppi nañ pour def lu mel noonu. Waaw, am na kuréel yoo xam ne wax dëgg Yàlla ñu ngi def loolu. Ñun ñi am ñun bu yàggutoon rek ñu ne amoon nañ xalaat bu mel noonu daal, def ay avis di ko jox sëriñ bi. Bu ko defee ci côté bii daal nga xam ne bu ko defee muy xam, parce que àdduna itam, monde bi dafa nekk monde de communication boo xam ne bi dafa kii, dafa soppiku.
Da ngay waajal sa bopp.
Parce que communication bi tax na dafa kii ba nga xam ne léegi dafa am liberté de trop. Ndax masalan sëriñ bu mën doon bu waxee ci saa si, à l'instant même la ko àdduna bi di jot. Te bu ko àdduna bi jotee itam moo koy jot, àdduna bi dina ko jot ñëpp ñëpp ñëpp. Te boo ko jotee benn n'importe quel ki daam mën na jël téléphone am wax ci xalaatam, wax la ci lu mu wër a wax. Donc kon communication itam lu grave la, parce que itam il faut maanaam képp kuy communiquer, rawatina kilifa, moo war a fexe ba nga xam ne ay failles du ci mën a am, du lan du ci mën, te lu jafe na sax, waaye tuur mën naa nekk bu ñu ko waajalee. Ndax taalibe yi moom wax dëgg Yàlla par nañ pour jàpp ci demee noonu bu baax sax.
Parce que pour doguma la ci référendum bi rek, loi bi ñu doon voté, am na benn chapitre boo xam ni droit des minorités la ñu wax. Te droit des minorités dafa absurde, dafa lëndëm. Quelles sont les minorités? Xam nga borom ñaari tur yi ay minorité lañu.
Oui.
Bu ñu nee droit des minorités, ñu xoolaat xool lesbiennes yi ay minorité.
Oui.
Waaw, léegi nag foofu bu sëñ bi amoon ñu ko wax ne ko laaj leen droit des minorités bi lan lañ ci jublu ak minorité mooy ñan ak ñan.
Oui.
Mais dañu tëb rek wote référendum bi ci kaw gaar waaye dañu
Jaxase ci, waaw, parce que référendum bi moom ni ñu ko wootee moom wax dëgg Yàlla du lu ñu wootee du référendum. Parce que moom fourre-tout la, dañ cee boole, parce que référendum moom benn question ngay répondre normal ci dëgg-dëgg. Waaye nag boole ci yu bari bari moom laafal nañ ci loo xam ni dafa continuer. Ah, la preuve bi ne même code de la presse bu bees bi nii rek fi ne dugal nañ ci loo xam ne lii da ngay gis ne ñu ngi protéger ay minorité, parce que wax nañ ne population sangam amu leen droit wax leen sangam, wax leen nangam. Loolu mu ngi ci code de la presse bu bees bi, loo xam ne dañu ko war a dénoncer. Ba tax na kon léegi amoon na pourtant bu njëkk ba wax dëgg Yàlla ñoom jamono yi Senghor ak Serigne Cheikh Gaïndé Fatma ak ñoom Serigne Abdou Aziz Mbaye Niass, ñoom bu Senghor mos na andi ay texte bëgg apporter ay modification ci texte yi, ñoom dañ ci doon xalaat, dañ ci am point de vue, danañ ko wax.
Xëy na danañ ko wax, dañ ci dajaloo ñoom, bind ci seen lañ ci war a bind, gëstu ko bu baax a baax, teg ko fa mu war a teg, trier texte lépp, def point de vue islam, def seen point de vue, contradiction yi ci lépp ñu soulever ko, jox ko ko. En 1972 bi ñu def code de la famille bi, ñoom defoon nañ ko, waaye nag temps yooyu sax mën naa jafe, parce que Senghor boobu moom mu itam comme parce que Sénégal rek monarchie la woon en quelque sorte, parce que mënu élection mënu ko fi jëlee, ndax boobu amutoon démocratie. Booba sax mën nga wax ne boobu xëy na lu man ko nangu. Léegi nag Sénégal démocratie la, population yi ñoo fi teg ki fi nekk, ki leen jiite, parce que moom day leen jiite rek, maanaam démocratie mu biir noonu dem représentation la rek, maanaam day fekk moom ñun ñëpp mënuñu ànd def nangam. Par exemple, bu ñu suñu règle de gestion yi, mënuñu di ko defandoo, mënuñu dem jëndi wuti benn école àndandoo ko ñu 15 16 millions yi, mais faaw ñu jiital ñenn. Ki ñu jiital nag léegi dañ koy tànn. Tànn bi dem tànn bi nag léegi comme nit ñoo koy tànn, te nit ñi kilifa yi diine ñoo leen yilif. Donc kon donc lu ñu bëggoon kon bu ñu organisé woo mën naa yomb. Li koy yombal mooy lii kat neexuñu, da nga koy dindi. Mu ne cahier de charge daal boo xam ne maanaam ba nga toog dañuy wax ci loolu, boo nangoo loolu ñu jàppale la nga fi nga toog fii, nga xam ne dañ koy seet daal, maanaam duñu bàyyi ne n'importe qui comme ñoom niñ ko defee jamono bu fekkoon noonu nii la mel, kon dana yomb ci ñoom lool. Waaye léegi la gën a yombaat, mais nag ñun jël nañ ci conscience bi ñu ci war a jël daal. Wax dëgg Yàlla, loolu moom mooy li wér, ndax moom yii di yooyu yëpp li ñuy naqari loolu lépp suñu diine ak suñu réew même, parce que am na ci yoo xam ne réew problème réew la. Par exemple mauvaise gestion bi nga xam ne dañu constaté, nga xam ne de tout temps depuis 60 ans ci loolu la ñuy dund, nga xam ne maanaam ku fi nekk da ngay def loolu neex, nga xam ne da nga mel ni buur daal, nga xam en quelque sorte alal jeeg suuf seeg lépp, nga xam ne loolu neex nga doxale. Loolu wax dëgg Yàlla, loolu moom war dëgg du yoon, dafa war dañ. Waaw, bu ko defee nag léegi maandute moo waroon na primer ci leneen ci jàng. Waaw, te loolu nag wax dëgg Yàlla suñu sëriñ si, en tout cas ñun suñu sëriñ moom man bu ko jubloo woon, bu ko xamee woon noonu jublu ko ci, war na ko mën rek lañ laa jàpp sama point de vue. Waaw, ndax li mu koy defee rek boobaa da koy tegal ay sart rek. Ne ko boo defee nag def nag.
Damay waxtaan ak benn pël benn bis temps yi. Mu ni pël ci sàmm la yemoon. Wante pël ak tolluwaay jamono. Pël dafa am pël homme d'affaires am. Léegi fekk gars yi dañ doon wut neefere yi bëy, fi ñu toll alal la. Dañ koy jaay ndax coono yi Sénégal yi jànkonteel. Léegi dañ koy jënd par ay saak di ko yóbbu ci toolu dër.
Ah bon?
Di pël yi ni bañ ci yeewoo lañ ko gëjee maye. Léegi dañ koy jaay ndax xam nañ ñu ngeen jéewul. Mais jamono ji toll nañu foo xam ne tamit ci Sénégal wala ci àdduna bi, sëriñ ak plus mooy am. Sëriñ ak am xam-xamu àdduna, sinon rek sa mission dana metti.
Waaw, si, mais même sëriñ bi sax bu amul xam-xam àdduna bi ñu tax ñuy wax sax xam-xam àdduna mën naa am, mën na ko am, moom am na, parce que am na sëriñ bi am na lépp déjà, ah, parce que am na ñoo xam ne ñi mën na wóolu na leen. Am na ay mbooloo yoo xam ne lu mu leen sant dañ ko def te borom xam-xam lañu. Waaw, wax dëgg Yàlla fii moom Sénégal moom, surtout ñun waa Murid yi, ñun Murid moom am nañ lépp, sëñ bi am na lépp.
Mais
Léegi li ci des nag mooy mettre en place yëf yi, organiser ko ma nga xam ne ni nga ko bëgg nga koy amee daal.
Kaaw ñàkk yi ñu génnee nii ci Covid 19 bi, ni dañ koy imposer Sénégal yi. Normalement avant ñu ko doon appliquer, ñu ngi gis sëriñ si waxtaan ak ñoom. Sëriñ bi jël commission scientifique boobu boole leen ak i commission scientifique yoo xam ne ay taalibe lañu. Gëstu leen ma loolu ñuy wax, est-ce que amul lor wala li ci askan wi ñortu noonu nekku ci déet, ma doog a joxe sama kàddu.
Waaw, sëñ bi am na médecin yëpp, am na lépp, am na ay ñoo xam ne ay professeur lañ, gëm gëm ko, nga xam ne loolu nga xam ne am na ay virologue, am na ay lépp. Ah, léegi loolu lu mën a nekk la, parce que itam nag vaccin bi moom c'est scandaleux, ah, c'est un problème, ah, parce que on ne sait pas, kenn xamu ci dara. Même maladie bi dafa jaaxal àdduna bi daal. Waaw, mais vaccin bi dafa bëri mbir daal, parce que gisoo boo xoolee Chine am nañu vaccin bu yàgg, ah, mais kenn ko amul communication. Russie def nañu vaccin bu yàgg, def ñu ngi vacciné, amul communication. Brésil noonu noonu. Léegi bi ñu commencé Occident, maanaam Amérique ak ay France yooyu, bi ñu commencé defar seen vaccin la coow li gën a commencé bari. Léegi nag ñuy xool ba xam vaccin bi daal lënt na, parce que daal ñi nga xam ne seen xel moo lënt kii daal lëng na ci xam-xam daal, ñoom li ñu jàpp mooy leerul daal, ndax dafa gaaw. Maa dañ ko waroon expérimenter ba xam inconvénients yi, effets secondaires yi, mu leer seen bët daal. Waaye nu tudd mu ñu ko bëgg imposer nit ñi moom, wax dëgg Yàlla te xel man daal xanaa li may ci ñaan rek kon xanaa bu fekkee ne dara nañu ko imposer, suñ kilifa yi génn ñàkku, ñu gis leen ñu génn fàng, ñu gis leen bañ xam ne ñàkku nañ, ñu ñàkk seen njaboot, Ñu door a bàyyi nit ñi, ñu door a ñu ñàkk.
Parce que dans la logique, c'est comme ça. Président Macky Sall mi jiite réew mi daa war a génn. Amadou Sall doom ji génn, Marème Faye génn.
Waaw, ñàkk leen.
Ministre de la santé ñu ñàkk.
Loolu mooy dëgg, waaw.
Ak seen njaboot doog jublu ci taalibe yi. Te nañu ne fàng nag ñàkk bi ni marque bii lañ leen piqûre. Marque bii la, bu ñu la ko indilee, bu ñu la ko wonul rek. Bu ko piqûre mu leer la ne liñ ko jam ci yaramam moom lañ jam ci yaramam.
Waaw, loolu mooy dëgg. Man de bu ma deful loolu man du ma ñàkku. Waaw, man vraiment daal ñàkku bi moom.
Waaw, tey na xel moom.
Waaw, man.
Tey na xel sëñ
Waaw, tey na xel daal, parce que affaire bi leeragul daal, leeragul, parce que feebar bi moom wax dëgg Yàlla am na doo xam feebar bi am na moom, kenn mu ko werante ne affaire bi am na ñi koy werante moom wax dëgg Yàlla feebar bi am na. Waaye nag dans nu mu tuddati, surtout ñun pour africains yi, wax dëgg Yàlla feebar bi am lu gën a priorité ni ñu koy fonke nii. Amoon nañ yeneen xale yi dee ci géej gi moo gën a ëpp solo foofu te waxuñu ko parce que ñoo ëpp suñ kii ah.
Sibiru bi li muy rey.
Ak sibiru bi sax mi ngi wàññi quand même, heureusement. Mais lu mel ni insuffisance rénale bi ak hépatite bi, li ñu rey kenn xamul nu toll. Te wax dëgg Yàlla moom mu tuuti maanaam dafa mel ni daal ñun dañuy toppandoo rek. Maanaam bu ñun jógee rek ñun jóg. Effectivement en Europe, en truc, en Amérique, wax dëgg Yàlla feebar bi problème la fa. Parce que ma nga fay rey lu jaaduwul. Loo xam ne jar na saafara. Waaye ñun ni ñu ko jëlee nga xam ne bu gaa yi jógee rek ñu jóg toppandoo leen, wax dëgg Yàlla loolu moo tax seetaat la. Waaw, wax dëgg Yàlla feebar d'accord, mais nag waruñ tax na sax fi doon ñu négliger même ñun suñu feebar yeneen yi fi doon nii daanaka fa yotuñ.
Mais comme moom réew mi fi mu toll di taxawaalu ak ñàkk liggéey kenn xamul moom.
Kenn xamul nu toll ba économie bi ñu yàq ko. Tëj nit ñi ci loo xam ne lii wax dëgg Yàlla bu ñu nee ba au départ sax man sa ko nangu man d'accord naa ci jalbeen nga.
Boobu jaaxal na ñëpp.
Weeru njëkk bi nga.
Photo moom.
Weeru njëkk bi man sa comprendre. Waaye léegi moom wax dëgg Yàlla amatul yoon.
Léegi nañ jëkk ci benn affaire boo xam ni dafa ñor ñu waxtaane ko. Muy lobby ci yoonu murid. Nañ wax nag dëgg gi sëñ bi, parce que fi ñu toll marché Ocass, gis nga jamono yi sëñ Alaaji Baar dañ ko bëggoon a def benn centre commercial moderne mu doon étage, ku nekk ñu féete li nii jaaykati tiis yi, jaaykati ñam yi, jaaykati nàngam. Mais sëñ bi malgré yéen jëm am ci liggéey sëñ Tuubaa, projet booba bien vrai que design bi génnoon na, plan yi génn. Ay lobby dañ ko teg fële. Soo laalee sareti mbaam yi, am na ay lobby yoo xam ne ñooy protéger sareti mbaam yi. Boo laalee taxi yi nga xam ne amuñu kayit, am na lobby yu taxaw. Sëñ bi léeg mu bëgg dara ndax jamono sëñ Saliou, xam nga déguerpissement. Dable kër sëñ Bousso Dieng ba ca jumaa ji. Marqué woon nañu cantine yi. Nii na leen dédommagé, sëñ bi leen du yore àq la leen jox. Leen fi jëlee ndax autoroute dafay jaar. Mais gis nga lobby yàq lañu. Yooyu nag dafa mel ni.
Waaw.
Loolu na yoon murid bi.
Yooyu jën naa, waaye xam naa ne peut-être mën naa mettre un peu un bémol sur le terme. Bon, peut-être c'était lobby. Waaw, c'est vrai que lobby moom ba damay bañ ñu jaawale ko rek. Ñu def ko ñu tuuti ñu def kii.
Affaire nasaraan.
Waaw, non sax man ñu xam nga lobby mooy genre couloir quoi, maanaam ñi xam ne dañuy nekk si réunion yi, groupe de pression. Waaw, mën nañ ko jàppee kon groupe de pression. Lay jël terme boobu lay préféré. Waaw, effectivement dëkk bi moom loolu moom mu kii na inconvénient la fii wax dëgg Yàlla, parce que dañu bëgg defar mais day jafe. Lu baree bari da nga koy seetlu bu ñu nee dañ def nangam, da nga am jaar ci ginnaaw fexe ba torpiller projet boobu. Lu jeex la. Lu jeex projet bu lu am solo la nga xam ne dañ ko def. Boo xoolee comme li nga wax déguerpissement yi bi sëñ Sidi Maxtaar nekkee, moom nag moo amoon na ci fulla quand même. Moom wax dëgg Yàlla moom bokk ma saa wax dara. Gars yi ñi muñ ko woon moom wax dëgg Yàlla moom fexoon na ba nga xam ne su waxee dara moom gars yi dañ ko gisoo defoon nañ ko, waaye fii ñëwaat nañ. Seen waa Touba moom wax dëgg Yàlla dëgër nañ bopp. Te loolu xaw ma loolu moom fu ñu ko teg, waaye dëgër nañ bopp loolu. Xool marché bu mel ni marché gerte bi nekk ci gare bu ndaw, nga xam ne inconvénients yi mu def kenn mësu ko, c'est incalculable.
Waaw, poussière.
Ay poussière, non, poussière ak posen. Posen bu nit ñi respirer. Demoon nañu ba fa dañ fa jëlee récemment, mais finalement ña nga toog. Te wax dëgg Yàlla ñu am nañ moyen fu ñu bëgg a dem, parce que gerte moom wax dëgg Yàlla nekk ci biir dëkk.
Taxawoon na pour jox leen suuf ñu.
Waaw, fu ñu bëgg a dem mën nañu faa dem parce que ay camion la fi yóbbu. Bu ko defee ñu transformé fa ay bureau, loolu mooy dëgg, mooy yoon. Waaye defuñu ko. Loolu moom problème la daal wax dëgg Yàlla. Man daal xam naa ne li ci baaxoon daal muy def remettre en cause yu bëree bëri, yee ci sëriñ bi bu baax a baax, bu ko waxee mu waxtaan ceeg ñu ci war a waxtaanal, xëy na peut-être yu bari dana wàññi ko. Waaye
Mais dañ ñi fi toll sunu sang ba def naa sëñ Cheikh Gaïndé Fatma. Moom sëñ Moustapha. Nee na luñ ma wax ci Serigne Touba, moom te ñëwagul, moom laa gën a gëm ci li ma tiim nii. Sëñ bi moom li mu bëgg dana am. Mais kañ lay am, c'est la question. Est-ce que dangeen ko fekke am déet?
Te fekk ko baax na ci ndax tàbbi ci liggéey bi tamit ba daje ci ngërëmam.
Waaw, sëñ bi nag li mu bëgg, wax dëgg Yàlla dana am, xam naa ne, waaye nag lu ci mën di xew ren nit moo koy sottal. Firnde bi rek mooy daara ji mu tuddi nga xam ne moom bokk na ci ñetti recommandation yi fi bàyyi Sëñ Tuubaa bàyyi.
Université bi, waaw.
Parce que moom dafa bëggoon wax foo xam ne fii moom université lañ ko mën a wooye, moom woyu ko université, mais ñun université lañ ko mën a wooye, parce que foo xam ne fii àdduna sépp dafa fi jàng, loolu mooy université. Waaw. Ba yesul aza wal jahl wal kabadu. Nga xam ne dañu réer ba pare dañ fitna. Maanaam xam nga loolu kon boobaa day yor ñaari dimension. Day fu nga dafa mën a xamee sa diine, xam fa sa àdduna. Waaw, boo xamee sa àdduna, mën koo sellal. Wala mën a préserver sa dignité. Loolu bu boobaa loolu moom kii na, waaye nag fi loolu il faut am ñu ko jëmbal. Waaw, loolu mooy mbir mi daal. Maanaam lépp loo xam ne sëñ bëgg na ko itam, ñun rek ñoo ko wax dëgg Yàlla, ñun la war ñu def ko. Dañoo war a xool daal li jaadu woon daal mooy ubbi suñu Matlabul Fawzayni, lépp lu sëriñ bëgg rek ñu xamee ko noonu. Sëñ Abdou Lahad nag def na ci lu bari, wax dëgg Yàlla. Lu mel ni assainissement bi, maanaam dëkk bi sell. Parce que man fekk na ma fi lu jiitu woon sëriñ bi di wax di tere yi mu tere nii. Dëkk bi mook dëkk yëpp yemoon. Bu maa ngi jotee da ngay tiit. Waaw, mais léegi nag wax dëgg Yàlla loolu moom c'est réglé. Yu ci bëree bëri c'est réglé. Yi ci des yëpp koo fi def itam da nga mën, da nga koy nëbb, waaye sañoo ko def. Donc la ci des nga xam ne moom question organisation la. Léegi loolu moom lu mu jaadu moom takku rek laaj ak ñu nekk à la hauteur, ñu jox leen dëkk bi ñu yore ko ci anam bu sell daal. Maanaam nga xam ne nag man li may jàpp nag mooy dëkk bi, li ko yor moom mooy yor yenn dëkk yi rek. Maa comme dëkk bi dafa rëy, parce que dëkk bi dafa léegi ñu toll ak moom.
Am réew la.
Ci am réew la, maa ci kanam dina wees nëpp Dakar ni ma ci sur le plan superficie.
30 000 hectares.
Waaw, léegi dafa nar a bari. Léegi nag pour régler loolu, li ma jàpp mooy ñu def ko ay mairie d'arrondissement. Ci biir découpé ko 28 arrondissement moom laa doon proposé. Ak ay chef de village. Bu ko defee ku nekk yor sa gox, bu ko defee moo am ku nekk ci kaw koo xam ne mooy superviser lépp, mën naa nekk ci fi nekk nii léegi. Bu ko defee boobaa ñu jongante, dan tax boobaa dan mën a créer esprit de concurrence.
Concurrence.
Dan tax boobaa ku nekk sa mairie da nga ko toppatoo ni nga ko war a toppatoo. Ñoo xam ba xam maire lañ ko tuddee wala duñ koy tuddee. Ndax dëkk bi moom wax dëgg Yàlla dafa mel ni nekkul ci loxo boo ko seetluwaatee. Parce que li fa manqué dafa bari.
Dafa bari.
Waaw, parce que dëkk bi moom sëñ bi moom à part diine ji, même question organisation rek, même ñu xam adresse dëkk bi rek dafa jaadu woon nga xam ne bu ko defee quartier ñu tudd ko turi xasida sëñ bi, turi taalib yu mag yi sëñ bi, doomi sëriñ bi, ñu ay rue ñu tudd leen ko dañu mën xam nga xam ne foo jëm tey, xam nga monde bi dafa soppiku, nga xam ne même booy dem GPS ngay am, nga organiser fi nga jëm, mën nga faa dem bu amee adressage. Mais bu ko amul fi noonu da ngay dégg ñu naan la sexo ga guy sew, yooyu da ngay dégg ñu ñàkk fay def.
Adressage boobu jamonoy sëñ Saliou.
Waaw.
Seydi Sy Sall am na jéego yu mu ci defoon ak benn cabinet.
Waaw.
Ba ñu tuddee woon turu dëkk yu bari xasida sëñ Tuubaa yi.
Ah, loolu yëguma ko woon.
Umul Xuraa. Daaru Alim, kii Umul Xuraa, Tuubaa Buqatu Mubaraka, tur yoo xam ni ñoo ngi nekk àjjana, moom la sëñ Saliou tànnoon jox ko quartier yi.
Waaw, waaw, Umul Xuraa kay loolu ak yooyu.
Mais adressage boobu bien que sëñ bëggoon na.
Mais
bi ñu tàmbalee, gars yi dañoo gàllankoor projet bi.
Est-ce que ah àggul kon? Parce que man gisuma, parce que loolu war nañ ko mën def léegi la gën a yomb sax. Léegi outil technique yi dafa gën a am élaboré.
Waaw.
Léegi moom boo koy def encore dafa gën a yomb, mën nga géolocaliser. Day yomb daal, maanaam léegi mën nga utiliser les nouvelles technologies pour def ko, day yomb.
Day am numéro. Quartier bi dañu wax ne quartier bi mooy quartier Njende, Touba Njende.
Waaw, ñu yemale ko.
Kër sëñ Mbàkke Sam mooy numéro 4.
Waaw, c'est ça, loolu mën naa nekk. Rue bi ñu comme ni ñu koy dëkk di fi àdduna, parce que loolu mënuñu ko répéter, parce que jërul répéter, parce que lu am na fenn ba noppi. Dañ koy copier, dañuy ñëw rek teg appliquer ko. Loolu moom jaadu na. Problème même sécurité bi dama bëggoon naa ci wax.
Tey moom mooy dernière question bi.
Ah, d'accord.
Mais damay dikk ci benn point bu am solo boo xam ni dañ koy wax. Dañ ni dafa am nouveau type de mouride. Muritu démb ak muritu tey dañoo wuute. Loolu nag jaaxal na ma lool. Parce que léeg-léeg sëñ bi santaane wala nga def loo xam ni jamono Sëñ Tuubaa moom xel xalaatu sang bi nekk fi kenn ci frais di ko def. Te léegi gis nañu moom ñu jege lool ñooy def ay jéey yoo xam ni maar day taali.
Ah, loolu de war, loolu de moom lu mu am leen dëgg moom genn lay mën nekk.
Waaw.
Ni nouveau type de mouride moom wax dëgg Yàlla warut yenul maanaam, parce que li baax am mouride moom benn, waaw, c'est vrai, c'est une manière de parler, d'accord, mais mouride moom li sëñ bi digal da koy def. Te mouride nag la ci jiitu nag mooy nekk jullit aussi, ah. Waaw, l'islam bu sell la.
Waaw, très bien.
Parce que bañ nañ ko ba nga xam ne sëñ bi daal mas nañu wax ne sëriñ bi sax kër maanaam sosut ab tarixa, dem jëm ci Yàlla la wax, parce que boo doon sos tarixa da koy tuddee peut-être boppam wala dara daal, mais lu tam débat la. Mais li wóor daal mooy loolu wërta am, li jaadu daal mooy sëriñ bi daal Fa la mu nekkoon daal, modèle ba mu doxee, ay doomam doxe noonu, ñi mu yar doxe noonu, loolu la ab murid, bépp murid loolu noonu la war a mel.
Insécurité à Touba la ñuy tëjee émission bi. Sëñ bi jàpp ni ñàkk njàng mi ak ñàkk xam-xam bi laal ñu bari ci askan wi bokk na ci li ko sabab, parce que dañ ni nit bu jàngul rek bukki boo takkal saako ngooñ la jox ko almet.
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla, jàng bi am na solo, waaye nag du loolu kese, facteur la ci rek, mais def des na yeneen, parce que mën ngaa jàngal sa population, boo préserver sa sécurité, ñeneen jóg, keneen mën naa jóg ci biti indi créer insécurité. Waaw, léegi nag saafara bi yaakaar naa ne mën naa am bu gaaw sax, ndax ni ñu koy defee boobaa, man li ma xalaat mooy jox dénk ko ay nit, parce que li ma waxoon rek, sëñ bi am na lépp. Am na ay colonel de gendarmerie, ay policiers, commissaire de police yoo xam ne xarañ nañ te nekk ay taalibe. Boo leen dénkee ñu defar benn étude sur la sécurité. Bu nga ko defee dana baax te day aw yoon. Bu ko defee nga dénk leen ko, ñoom dañ ko mën a régler. Man li ma jàpp nag mooy lu mën a simple, lu mën a yomb la. Comme ni àdduna def rek, fi dool nii boo demoon fi dool tey benn dëkk tubaab, Paris boo fa demee tey wala nga dem Londres, boo fa wàccee tey dana am police surveillé, dana am ko xam ne nit wàcc na fi. Mën na nekk parce que bu ñu defee, bu ñu dogee dëkk bi ay mairie d'arrondissement, def ko ay chef de ay quartier, quartier bi am chef, boobaa ku fi ñëw tey dañ mën a xam, dañ mën a suivre. Bu ko defee ñu jox la ay moyens aussi. Bu ko defee ñu xam ne diw mi ngi fii. Bu ko defee centraliser information yi nag ci quelque part. Bu ko defee laa dañ mën ak jox leen ay moyens yoo xam dañ mën a topp nit ki. Ba pare itam éclairage public yi ñu yokk ko ba mu baax aussi, jàpp naa ne loolu moom moo mën na ko sauver.
Mu tamit ay métier, parce que ni tamit bu liggéey du ma ko suuf lekk jot.
Exactement, loolu itam bon, wax dëgg Yàlla, sëñ Saliou moom commencé woon na, amoon nañ commencé am benn zone industrielle, waaye dafa mel ni avancé gu daal trop. Gisaguma quoi fu mu concrétisé wu, mais ak maa dañ ko war a dëkk bi li ci manqué yow dafa bari, parce que foo romb gis benn atelier menuisier ci àll, ci mbedd mi, nga xam ne daal dafa mel ni désordre bi dafa total, dafa bari. Lépp dañu ko waroon, lu ñu war a organiser, yóbbu leen fenn ñu fay def seen liggéey. Bu ko defee yokk artisanat bi, mais dëkk boo xam ne bii ñëpp commerce lañu bëgg def, loolu ñëpp mënuñu jaay ak jënd, c'est pas possible. Waaw, léegi nag yokk métier yi, yokk formation yi, loolu laa xam ne loolu moom solution la ci woon ci côté boobu.
Jërëjëf sëñ Mbacke Sam. Mbokk yi, yegg si nañu fi ñuy ndar keppe émission bi. Di santaat bu baax suñu gan tey di sëñ Mbacke Sam. Dalal ñu fi nga xam ne moo ci diwaanam nekk ci Touba Ndiéndé. Comme ni ñu ko waxee nag, kilifa la goo xam ni ba mu waree jàng Alxuraan, jàng na ko, wattu ko, mokkal ko, bind, wante tamit gëstu xam-xam. Bu mu jógee ci xam-xam tamit boole na ci li nga xam ne mooy njàngum nasaraan. La sëñ Muntaxa bi muy lancé université bi dani dëgg la, Alxuraan mooy sunu alal, diine mooy sunu alal, wante xam-xam tamit fu mu nekk rek boo ko ci indee te mu dagan, day tax rek mu gën a mat. Donc yonent bi tamit sallallahu alayhi wa sallam nee na xam-xam jar na jóge fii dem ba Chine jéggaani ko. Te Chine bokku ñoom ñoom diine, bokku ñoom ñoom kàllaama. Donc xam-xam jàng langue kàllaama la. Boo jàngee ci nasaraan tamit nga jël la nga jàng ci nasaraan, la méngool la sa diine daganal, nga jël ko boole ko loolu, def naa day yombal ak dund.
Exactement.
Kon nañu góorgóorlu, gën a bàyyiwaat xel bu baax wàllu xam-xam. Comme ni ko sëñ waxee, fii moom daara la, barabu defarukaay la. Sëñ Tuubaa daawul tànn ku nekk di la yebal Tuubaa. Ñu daan defar ba pare, bañ dara taqale, ñoom daan indi fii.
Effectivement.
Kon bokk nañu góorgóorlu ñu fi nekk, dëkk fii, te xam ne ay tànneef lañu. Sëñ bi nag ñoo ngi koy gërëm bu baax, ndax am na tamit ay idées yoo xam ni émergé na à travers l'émission. Nañ ko gën a xóotal, xam naa nag idées yi danaa ko noté. Du ñàkk léeg-léeg mu ñëwaat fi.
Incha Allah.
Tel thème abordé nga tel kii, nañ ko xóotal nii ndax ñi gën a comprendre.
Waaw.
Sant nañ la bu baax ci taxawaay bi, disponibilité bi, xam-xam bi, macha Allah. Yàlla na Yàlla gën a sàmm.
Amiin.
Gën laa kàttanal.
Amiin.
Li nga am yéene tamit fas ko ci soxol ci liggéey bu tedd gi, Yàlla defal la ko.
Amiin, amiin.
Yàlla tamit ñun boole ñu ci groupe booba.
Amiin, amiin.
Ndaxte li sëñ bi moom day nekk.
Day nekk.
Yàlla nañ bokk ci ña koy nekkal.
Amiin, amiin.
Dañu daje ngërëm.
Jërëjëf.
Ñoo ngi àndoon ci émission bi ak seen mbokkum taalibe Serigne Mouride Dia, di chef caméraman. Di ziar bu baax Serigne Moustapha Diakhaté Khadimul Khadim, di jiitu barabu liggéeykaay bi. Ngeen jox daje incha Allah ci beneen àllarba ci beneen émission Keppaar gi. Jërë ngeen jëf.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي. الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما خني